Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar. Ñu ñëwaat ak yéen tey ci njàngale mi ñuy def, naka la nit di def ba mën a liir alquranul karim ak li muy soxla ci yeneen mbind, moo xam xasida la wala leneen. Laata loolu, ñuy jaajëfal Sëñ Aadama bu baax, di ko ndokkeel ci waxtaan yi muy def. Bind yi am na solo. Ñu koy ñaanal Yàlla gën ko defal tawfeex ak guddi àjjuma yi tamit, ñi nga xam ne ñoo koy taxawee fi mu ne, Moustapha Jong ak Bale Jonn, ñu ngi leen di ñaanal ñoom it Yàlla defal leen tawfeex, def leen ay mag ci barke alquranul karim. Kon tey leçon bi, xam ngeen ne Fatiha jeex na, qul huwallahu ahad jeex na. Kon tey ñu ngi ñëw ci saar wi ñuy wax qul a'udhu bi rabbil falaq, moom la ñuy tàmbalee jàng tey. Kon bismillah, li ñuy njëkk a jàng kon moo nekk nii. Xu jàngoon nañ ko, la, xulla, xulla, a, a'udhu, muy xulla a'udhu, xulla, xulla, a, a'udhu, xulla a'udhu bi ra ab bi rabbi al bi rabbil. Foofu tamit liaison lay doon, bi gi danga koy booleeg àll gi, bi rabbil fa la qi, muy bi rabbil falaqi. Kon xulla a'udhu bi rabbil falaqi. Kon li wenn la ci ñaari saar yi nga xam ne moom la ñu tudde al muawwazatayni, nga xam ne ñaari saar la yu baax ci wàllu léemu kaay. Xam naa suñ demee ba jeex dinañ wax incha Allah njariñ gi ci wàllu asraar, ndem soob na Yàlla. Gën a góorgóorlu, Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla def tawfeex ba nga gën a mën a liir alxuraan balaa koor gee jeex. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.